Cheikh Bara day ab maanaam li ma mën a wax rek mooy ab donga daara laa, ndax école moom Yàlla def na jànguma ko, mosuma toog sax ci àdduna ñi may jàngal français. Loolu moom mosuma ko def, déedéet, mosuma jël benn yoon français, mosuma ci jàng dara dara.
Defoo ay CI, CP, jardin?
Non, du mosuma dugg école moom. École moom mosuma ci dugg. Ñun fi ñu yaroo amul école sax. Touba moom, bi may xale rek bu ndaw, école arabe laa njëkk a jàng. Après ma jóge fa doog a dem jàng école alxuraan, daara alxuraan. Bi ñu noppee jàngaan nañ arab ci maanaam côté majalis. Mooy jàng téere majlis yi. Loolu lañ def. Biñ noppee itam gëstu yëfi njare njare comme suñu papa doon liggéey ak suñu famille, loolu la ñuy def. Loolu rek laa def daal. Après nag li ci des moom nekk ci àdduna bi rek di xool.
Amul lu ñu la sol itam loo xam ne dañ la tëdd ba guddi ñu sol la ko?
Ah déedéet, xam nga ay sol moom.
Ah, dañ koy faral di ko wax de.
Nit ñi yare nit daal mën naa def ngay mën a xam lu bari, mën a seetlu lu bari, mën a bàyyi xel lu bari. Te xëy na doon sax mënuma boole sama bopp ci ñi ragal Yàlla, waaye Yàlla dafa wax wattaqullaha wa yuallimukumullah. Maanaam soo ragalee Yàlla rek, maanaam soo amee dara ci ragal Yàlla rek, li tolloog li nga ragal Yàlla, Yàlla dina la jox xam-xam bu toll noonu. Te mbir yi tamit maanaam bu fekkee ci côté aspect chronique lañ wax, chroniqueur defe naa lañ koy wax. Comme lii may def nii, muy dañuy jël ay mbir yuy xew di la ko tegal.
Di ko décortiquer.
Loolu moom ñun ñoo ko ndawal rek di wax chroniqueur, mais defe naa ne man chroniqueur sax su dañ ko teg ci yoon, maanaam nit ku ñu war a fay alal ju bari la. Te gis naa ne tubaab yi ñu leen fonk lañ. Li tax loolu mooy journaliste bi tey mën nga ñëw, balaa ngay toog dañuy dem ci rédaction bi, ñu sélectionné information yi ñu bëgg a joxe, traité ko. Nga xam ne yow boo ciy wax, yow sa bopp doo ci nekk. Maanaam tey télé bi moom moo jël engagement wu génne lii. Nga xam ne tey bu amoon problème sax, maanaam directeur en public rédaction ki jiite publication, rédacteur en chef bi la ñuy dem la ñuy inculpé. Mais du doon sax ki ko wax dëgg-dëgg, parce que yow mi koy wax doo ci dara. Bu dee chronique nag dafay laaj yow miy wax, maanaam il faut nga nekk nit koo xam ne xam-xam bu xóot da nga koy am ci mbir yu wuute, wala boog nga nekk koo xam ne da ngay gëstu. Te gëstu bi tamit amul àpp, doo am taxaw, da ngay gëstu di dem ak doole. Loolu mooy tax boo toogee bu ñu nee économie nga mën cee wax, ñu ne santé nga mën cee wax, ñu ne politique nga mën cee wax, ñu wax géographie nga mën cee wax, maanaam ci yooyu. Loolu nag moo nekkul loo xamante ne moom maanaam ko tuuti moo koy def. Il faut nga nekk nit ko xam naa man moom awma xam-xam, mais ñi koy def fii muy ñoom ay Siré, ay ñoom Thierno Diop, ay ñoom.
Bokk nga ceeg ñoom fu mu ne fu ñu leen
Waaw, maa ngi seen ginnaaw di daw rek, maa ngi seen ginnaaw di daw rek.
Ci même saako.
Mais loolu moom dafa nekkul lu yomb, parce que lépp lu mën a doon da nga cee war a am loo xam ba noppi sax man ci war cee xam loo xam ne ñi lay déglu duñ ko xamee noonu, wala boog nga mën ci am sa version bopp boo xam ne yow sa gis-gis la boo xam ne ñi lay topp dinañ mën ne ah, gis-gis bi fii laa ko jëlee, mais waroo sax di wax li nit ñëpp di wax. Loolu moom mooy tax xëy na li may def daal moom moo nekkul loo xamante ne moo dëppoog lii rek.
Mais di nga gëstu yenn saa yi, ndax bu fekkee ne dañuy wax lu jëm ci wàllum droit ak yooyu, boo toogee di wax day mel ne avocat mooy wax wala ku jàngee université Cheikh Anta Diop. Loolu itam secret bi bëgg naa nga wax ko ñi seetaan, ndax bëgg nañu xam yooyu itam foo ko jëlee.
Waaw, droit de moom, xam nga droit Macky Sall jàngal na ko ñëpp nag daanaka. Waaw, at 12 ans yi moom 12 ans la yoo xam ne day mel ne fac droit lañ nekk rek di jàng ay rabat d'arrêt, di jàng ay contumace ak di jàng ay retour de parquet, donte retour de parquet sax amut ci code pénal, amut code procédure pénale, mais nekk na loo xam ne bu ñu la ko waxee xam nga lim doon. Audition au fond, LP, sous contrôle judiciaire, yooyu moom daanaka Macky Sall xamal nañu ko. Li ci des nag mooy bu fekkente ne actualité yi li gën a bëri ci justice lay dem, loolu daf lay may tamit yow toujours da ngay bëgg lu nekk doo yem ci ni ko information bi xamee, da ngay bëgg a xam ban code moo wax lii. Comme tey contumace bi, bu ñu ne contumace bi dañ na, loolu la nit ñëpp di wax. Mais da bu nekkee yow koo xam ne da ngay gëstu ci xam-xam, doo ñëw ne dañ na, mais da ngay wax ban article moo ko dindi. Ñu ne la article 307. Léegi da ngay dem nga def effort xam article 307 lan la wax d'abord. Léegi bu ko defee mbir mi nekkul lu ñu toxal jox la ko, mais di nga am certitude ci ne lii nii la demee. Loolu mooy tax boo siy wax dina xaw a mel ne loo jàngi woon, parce que maanaam dem nga ba tiim ko daal, parce que man moom information noonu laa koy jëlee, man toujours ci source laay bëgg a jëlee. Voilà.
Muy lu leer.
Maanaam source, maanaam man lépp bépp information bu mën a doon damay dem ba ca source ba.
May doog a ñëwaat. Soo demee ba ci source bi, booy ñëw rek, maanaam day leer ci sa bopp. Mais bu fekkee da ngay taqale fii, taqale fee, taqale fële rek, maanaam du boo ciy wax sax, dañuy yëg ne yow li ngay wax day am du cohérent, wala boog du nekk loo xam ne du am fil, voilà.
D'accord. Da nga dugg ci politique wala dafa am ci parti booy milité? Ñu bari dañ lay féetale ne yaa ngi ci biir Pastef, ndax loolu dëgg la?
Waaw, man nag politique moom vraiment mbir la mu ma neex nag, wax dëgg Yàlla. Dama xàmmee ko rek nekkoon ak samay papa Baye Ibra Lo, ay ñoom Moustapha Diop sénateur, ak Moustapha Cissé Lo, ñoom ñii, ay ñoom Abdoulaye Seck Sadaga, ay ñoom Moudou Diop, ay ñooñu daal, maanaam sama gars yi waa Touba yi, PDS yi, ak bi PDS tojee nekk APR ak PDS, ma nekk ci diggante bi, ak ñoom waa AFP yi, ay Pa Birane Gaye, benn mu sëñ Saliou, xam nga ko. Ñooñu, man ci ñooñu laa xaw a yaroo, parce que presque rek ci kër yooyu laa doon yaroo. Bëri na meeting yu am diggante Daaru Musi, Touba, Mbàkke, xale yi ñuy fay 1000 francs jox leen tiset, man ci laa daan bokk.
Daan nga jël tiset yeeg 1000 francs.
Tiset ak 1000 francs, bu dee Mbàkke 1000 francs la wala 2000, bu dee ay Daaru Musi wala Njaareem 2500. Loolu moom dama ci daan business daal.
Ci nga gindi.
Voilà, ci laa gimbeeku nekk ak ñoom. Après tamit mu nekk lu ma neex. Mais nag vraiment bu dee ñëw jël poste politique moom, man awma benn parti politique boo xam ne bokk naa ci. Dëgg la nag, am naa fu ma far, parce que far sax yàgg naa ko def. Man yàgg daka jekk, man dama amoon ay bëgg-bëgg ci Ablaye Wade, doon ko kii ba ni muy daanoo. Man jour bi ñuy civilé naan Ablaye Wade daanu na, mbedd yi di fees del, nit ñi tàcc, man maa ngi sama ron mbàjj si buru.
Feebar.
Parce que dama ko feebar moom vraiment.
Tellement danga ko bëggoon.
Non, dama ko bëggoon vraiment, dama ko feebar, parce que man gaw ma woon Macky Sall, te dama doon xam ne ma Ablaye Wade dina perte élection yi, mais bëgguma ko woon a nangu daal.
D'accord, kon xamoon nga ko.
Bëgguma ko woon a nangu. Ah non, da nga koy xam di élection kay nag, boo amulee nit di nga ko xam.
Kon yow nekk nga mesure képp ku nar a perte élection nga xam ko.
Ah non, man dugg naa ci biis. Jógee Dakar gii jëm Touba di wete ji, nit yi nekk ci biis bi naan Macky Sall fi mu jaar, waaw, dafa jaar fii di wax. Ma ne leen yéen Macky Sall mii fekk dama doon tooñ sax, ma ne Macky Sall ak Cheikh Tidiane Gadio. Ma ne ñaar ñooñu moom waroon leen woon a woteel, parce que seen kanam yu tàng yooyu rek. Benn waay jóg ñëw ba ci man rek ne ma nekk poñe ma damay nangam taan sax ndey ah. Xam nga yooyu, booy nekk ci biis yi di ko dund, Macky Sall boo ko critiqué, nit ñi dañ lay duma boo moytuwul ci mbedd yi. Même jour bi premier tour yi bi ñu koy wote, sama benn morom moo doon takk soxna, fi laa yendu. Ñi ngay wax Abdou Baaxeloo. Keroog rek maa ngi tooñ soxna si sax bi ma dajee ak moom Touba, ma ne ko sa Macky Sall yéen a fi maase woon te mi ngi koy wutal wujj. Kon yow war ngaa am wujj. Jour bi ñuy watee premier tour boobu la doon sëy si moom. Ñi ngay wax Soda Lo. Mais ceet gi li muy rëy rëy rëy, parce que man kese wala ak ñaari nit wala ñetti nit yu néew ngay gis ne yéen yéenay wax waxu Ablaye Wade quoi, wala waxu beneen candidat, ñépp Macky Sall la ñuy wax.
Dañu amoon yaakaar ci moom.
Voilà, léegi nag loolu moo la koy xamal ne yow mii lii du baax. Mais nag vraiment far nag leneen la, da ngay xam ne lii du baax, mais da nga ciy téye, mais nga ànd ak sa mbër. Muy bëre ji, di nga xam ne kii nii kii moo ko man, mais da ngay gëm di jéem a dem rek ba xam. Noonu la demee. Léegi nag man Ablaye Wade laa mës a bëgg mu gañe. Bi mu demee ba ma déglu résultat yi moom mu commencé wàcc moom, vraiment man damaa mel ne
Bi nga dégloo ñu naan bureau bi Ablaye am na fi lii.
Reeru ma.
Am na li.
Wallaay reeru ma. 19 heures, 20 heures fekk na dugg naa sama mbàjj ba ne siburu ma. Voilà, vraiment loolu nag taxul woon nag ma bokk PDS. Mais nag daan naa dem permanence PDS. Daan dem ci su Sénat, ci Pape Diop foofu. Xawoon na maa duggante ak ñoom Ablaye Faye, sama nit la woon. Modou Diagne Fada bi, ñoom xamoon naa leen daal, ay Ndiouga Sakho, xamoon naa leen bu baax, mais teewul nag mosuma dugg ci seen politique. Su ma naan def ay cant nag, ñoom laay invité ñu ñëw.
Ñu ñëw, ñoom ngay pare ne daal.
Voilà, mais nag léegi ñii nag man dama commencé waat jël beneen rythme, mooy dama dugg ci di wax ci politique.
Muy comme ni nga ko amee ci Pastef, sa taxawaay ci Pastef.
Non, bi may commencé di wax ci politique du woon Pastef, parce que man dama doon, non, dama doon analyse rek di dem. Man dama doon wax que ni rek penc mi lii moo fi nekk. Loolu nag dañoo wax ne ku war mburu tuddub dëkk. Bu may fàttaliku, maa ngi mës a toog ci Maïmouna Ndour Faye. Ñuy werante foofu parce que émission bu tàng